Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfiya Ibnu Malik. Ñu nekkoon ci baabul alam. Tey nag ñu war a jàng aqsaamul alami bi itibaari isticmaalihi wa lafdihi wa xaalatihi al irabiya bi itibaari lafdihi. Kon alam la ñuy jàng ci ni ñu jëfandikoo baat yi ak niñ koy i'raabe lafdu bi, maanaam baat bi fu mu jóge, ndax dañ ko toxal wala rek dañoo jekki-jekki rek di ko irtijaal noonu di ko wooyee nit. Loolu la ñuy jàng insha allah. Loo tax Ibnu Malik wax ne wa minhu, bokk na ci alam, man xuulun lu ñu toxal, ka fadlin lu mel ni fadlu, wa asad ak asad. Am na alam yoo xam ne dañ leen di toxal, jële leen ci ay tur wala jële leen ci masdar wala jële leen ci turu xayawaan, léegi def ko muy alam ba boo ko waxee ñu xam ne nangam nga ci jublu. Ndax boo xoolee baat bi mu jëfandikoo di fadlu, masdaru faddala yafdulu fadlan, waaye di alam léegi bañ def ko aw tur ba nga xam ne dañuy tudd sëriñ fadlu, ku ne xam na ko. Waaye wa asad ak lu mel ni bannu asad des na ko wax, te asad alam la ci gaynde, waaye ñu toxal alam boobu ba moomale ko ak giir wala sax namir, banu namir wala banni namir gi nga jàngoon ci warfa bi waawin farfa bi dammin wansiban fathan wajur kasran ka sikrullahi abdahu yasur wajsum bi taskinin wa xayru ma dhukir yanubu nahu jaaxu banni namir. Loolu itam namir segg lay firi, waaye alam la yoo xam ne dañ ko toxal moomale ko ak giir. Waaye wasu irtijaalin, am na alam yoo xam ne irtijaal la. Lee bu ñëwee ci saraa bi dana gën a leer. Alam yoo xam ne dañ ko irtijaal noonu rek, comme lu mel ni ki góor a jóob ak lu mel ni ki Nogoy Njaay ak tur yu bëree bëri yoo xam ne boo leen doon topp doo leen delloo fenn foo xam ne ci wàllu langage arab la, waaye da ngay xam ne alam yii dañoo jekki-jekki rek di ko woy nit, nga xam ne boo ko toppee bu mu sës doo xam fu tur yi bàyyi ko. Baraana koy laaj saw tur fu mu bàyyi ko, du la mën a wax tur yi fu muy bàyyi ko. Waaye nag bari na turi arab yi daal li ci ëpp danañ bàyyi ko ci masdar wala ñu bàyyi ko ci ismu faa'il wala ci ismu maf'ul wala ci siyaxul mubaalaxa. Loolu danañ ci ñëw insha allah. Wasu irtijaalin, kon am na yoo xam ne dañ koy irtijaal noonu rek, ka suaadi, lu mel ni ki suaad, wa udat ak lu mel ni ki udat. Aalam itam wa jumlatin, am na alam yoo xam ne jumla la. Jumla nag buñ ko waxee mooy ñu jël ab jumla tarkib ko di ko wooye nit, wala nit waxee ne xorom noo xam ne wax lu mel ne jékki-jékki ne zaydun muntaliqun, waxee ko ne xorom ñu tudde ko ko. Wala comme bi ñuy jàng am benn mbokk moo xam ne saa buñ ko laajee rek mu indi jumla mufiida, moom danaan zurtu Dakar, ñu fara tudde ko zurtu, zurtu lañ ko mujjoon tudde. Loolu it boo xoolee fi'lu wa faa'il la composé woo di ab jumla boo xam ne moom dañ ko ko tudde. Kon loolu mooy alam boo xam ne jumla la, nga xam ne léegi nekkatut la nga xamoon di fi'lu wa faa'il, waaye léegi aw tur la wuñ jël mu nekk alam ñu tudde ko nit. Wama ak la nga xam ne rukki baa toggaleef na ko bi masjin ci tarkibu masji, mooy toggaleeg jaxase lañ koy wax ci wàllu olof. Boo dee jàng tomb yi dañ lay wax ne toggaleeg jaxase moom nga boole, mooy nga boole ñaari baat te baat bu mujj ba ci bu njëkk ba ni taa uta inisul isim dimal ci la ko jiitu, ñu ne nu taa uta inisul isim dimal ci la ko jiitu day féetewoo i'raab ga la ko jiitu tax ko mel mbir. Loolu mooy toggaleeg jaxase. Ak lu mel ne toggaleeg jaxase itam, loolu na nga xam ne itam alam la. Za lii nag in tamma ndem mate na bi xayri wayhi ci lul wayhi oriba dañ koy i'rab. Toggaleeg jaxase mii nag nga xam ne alam la, bu fekkee dafa jeexa wayhi moom dañ koy binaa, mais su jeexewul wayhi dañ koy i'rab. Loo tax mu ne za lii mooy toggaleeg jaxase gii nag in tamma ndem mat na bi xayri wayhi ci lul wayhi oriba dañ koy i'rab. Nga xam ne moom bu dee wayhi dañ koy binaa, masalan naf siiba wayhi, nafta wayhi, miska wayhi, xamaara wayhi, yooyu yépp dañ leen ni binaa alal kasri, ak darasta wayhi, yooyu yëpp dañ leen binaa alal kasri. Waaye bu fekkee nag jeexawul wayhi subaa dañ koy i'rab, comme lu mel ni ki baala bakku, lu mel ni ki xadara mawtu, lu mel ni bur saidu, yooyu yëpp dañ leen i'rab. Waaye nag des na leen i'rab i'rabul mamnuu min asharfi, bu ñëwee ci xaalatul i'rab dana gën a leer incha allah. Waaye wasaa siiw na fil alaami ci alam yi sol idaafa boromuk laaf. Alam it dana am mudaaf ak mudaaf ilayhi. Mudaaf ak mudaaf ilayhi nag bañ koy jàng ca tomb yooyu dañ laa waxoon ne Tarkibul idaafi mooy nga boole ñaari baat te baat bu mujjoome ci bu njëkk ba ni taa u tanis al ism bi ma ca la ko jiitu, ñu ne taa u tanis ism bi ma ca la ko jiitu day féetewoo ihraab ga la ko jiitu tax ko mel mbir. Nga dama toggal ak jaxase daanaka seenu wuute, daanaka dañoo wuute, maanaam dañoo mel ne ay safaan lañ. Tarkibul idaafi nag moo gën a bëri, maanaam abdu nangam yi ngay dégg yëpp, abdurahman, abdul xafuur, abdu qudus, abdu yooyu yëpp, abdu yooyu yëpp tarkibu idaafi la. Wala daaru yi nangam, daarul mooti, daarul qudus, daarul salaam, yooyu yëpp dañuy nekk tarkibul idaafi, mu nekk mudaaf ak mudaaf ilayhi. Loolu nag la wax ne ba tey siiw na ci alam yi. Mu jox la ci misaal ka abdi samsin wa abi quaafa. Foofu nag li tax mu jox la ñaari misaal yooyu, dalay wax ne mudaaf ak mudaaf ilayhi am na ñaari anam. Mudaaf mi mën naa nekk loo xam ne dañ koy ixraab bil xarakaat, rafaa ko ci damma, nasab ko ci fatxa, jare ko ci kasra. Comme abdu ngay wax, jaa raaytu abda, maratu bi abdi, foofu ci xaalaat i'raab yi da ngay xam ne bil xarakaat la. Boo xoolee itam samsi nekk mudaaf ilayhi, kooku daa iman majruur la foofu. Kon am na ci mudaaf ilayhi yoo xam ne itam daa iman majruur. Waaye nga ñëwaat ci maatuuf mi, mu ne la wa abi quhaafa. Abi dafa nekk mudaaf, waaye bi mu nekkee mudaaf itam jëmmi abi gi nga xam ne dañ ko atfu ci abdi dafa nekk majruur. Majruur bi lan la? Bil yaa la. Lu tax? Li annahu min asmaayi sitta, ndax dafa laaf. Lu mu laaf? Quhaafa. Ndax asmaaw sitta dañ laa waxoon ne nay laaf, mais bu mu laaf yaawul mutakallim, te fii quhaafa la laaf. Kon laaful yaawul mutakallim, kon dañ koy i'raab asmaa sitta. Kon foofu it mudaaf mi gis nga ne dañ koy i'raab ci xuruf, kenn i'raab ko ci xarakaat. Kon mudaaf itam mën naa ñëw ñu i'raab ko bil xuruf, moo tax ñu i'raab ko ci yaa gi. Quhaafa mudaaf ilayhi ñëwaat, mudaaf ilayhi mi itam majruur la, waaye kenn jaree ko ci kasra, waaye dañ koo jarre ci fatxa li annahu mamnu min asarf. Kon ñaari misaal yooyu moo tax mu indi abdi samsi. Wax na ne la mudaaf mi mën naa nekk bil xarakaat, te mooy ñu rafaa ko ci damma, nasab ko ci fatxa, jare ko ci kasra. Waaye kasaalika mudaaf ilayhi mën naa nekk daayira majruur, waaye itam mudaaf mi mën naa nekk ñu ixraab ko bil xuruf. Ndax fii boo waxoon li nga wax abi mu nekk barabu jar, moo tax nga ne abi, waaye su fekkoon barabu nasab la raaytu aba ngay wax, muy mansub bi alif. Kasaalika bu dee barabu rafa nga ne jaa abu, muy marfuun bil waaw. Kon mudaaf mën nañ koo i'raabe i'raab bil xuruf, te mooy ñu raf ko ci xuruf waaw, nasab ko ci alif, jare ko ci yaa. Waaye mudaaf ilayhi mi itam mën nañ koo nasabe ci mamnu min asarf. Loolu la bëgg a wax ne mën nañ koo jare ci fatxa, nga xam ne duñ ko jare ci kasra. Kon loolu mooy audio bu njëkk bi, ñu daaneel ko ca gën a ñëw ci saraxu bi incha allah. Looloo tax mu ne jëmmi alam nag ci niñ ko jëfandikoo ñaari xaaj la, lu ñu tudde murtajal ak manqul. Murtajal mooy loo xam ne jiituwul ñu koy jëfandikoo, comme niñ la ko waxee woon ci njëlbeen. Lu mel ne Soaat ak Udat ak Mariam ak Omar, loolu jiituwutoon ñu koy jëfandikoo ci dara, dañoo jekk-jekk rek tudde ko ay nit. Kon lu mel ne Baye Omar Mbàkke, kon turam woowu na xam ne toxale wuñ ko fenn, ma tur la woo xam ne rek bu ko toppee ba mu sës, maanaam du xam fu mu bàyyi ko, maanaam su mu jóge ci garab boo moytul. Waaye daal xalaa kulli xaal turam woowu nekkul loo xam ne manquul la, moom dañoo jekk-jekk irtijaal ko noonu di ko wooye Baye Omar Mbàkke. Boo ko laajee nag moom mën na laa wax kañ ko tuddee, waaye boo ko toppee ba mu sës mun la ko leeral. Kon tur woowu murtajal la, waaye du manquul. Waaye lu mel ni murtada nga xam ne irtada yartadi murtada, kooku xam nañ tur wa isma maf'ul la, dañ xam fa mu jóge, ak lu mel ni Mustafa. Al alamul manquul naka noonu itam ñaareel mooy manquul luñ toxal, mooy loo xam ne jiitu nañu ko doon jëfandikoo. Comme lu mel ne mu nekkoon sifa, lu mel ni alxaaris, wala mu nekkoon isma maf'ul lu mel ni mas'ud, wala sax mu nekk sifatul musabbaha lu mel ni ki saayit. Loolu tur la woo xam ne jiitu woon nañu koy jëfandikoo, waaye ñu jël ko def ko alam ba nit tudd ko. Wala alam boo xam ne dafa jóge ci masdar, comme lu mel ni ki fadlun ak zaydun, zaydu min zaada yazidu zaydan, kooku masdar la. Fadlu kasaalika masdar la, leeraloon nañ ko léegi. Waaye mën naa nekk ismu jins, comme lu mel ni ki asad, moom itam leeroon nañ ko, ak lu mel ni saqar, loolu itam leeroon nañ ko léegi. Waaye alam bi itam mën naa nekk mu jóge ci fi'lu, nga xam ne manqul min al fi'li, comme lu mel ni ahmadu ala wasni afalu, ak yazid ala yafalu, yazidu mooy yafalu ci wasnu bu la am.
Yooyu yëpp nag dañ koy i'raab, dañ koy i'raab. Buñ ñëwee nag dañ la wax niñ koy i'raabe. Bu fekkee wala mu nekk jumla, comme lu mel ne ta'abbata sharran wala lu mel ne jaadal xaq, loolu tarkib isnaadi la. Wa qaama zaydun, nga xam ne tarkib isnaadi yi moom daanaka day dugg ci baabu jumla rek. Loolu nag dañ koy i'raab i'raab bil xikaaya bu dee lu mel ne tarkib isnaadi yi. Kon su boobaa buñ ñëwee ca xaaj bi nga xamante ne bii moom mooy leeral attib i'raab bi, da ngay wax ne yanqasimu al alam bi hada al i'tibaar ila qismayn, benn mu nekk mufrad wala mu nekk murakkab. Kon alam ci i'tibaar bii ci boo koy i'raab ñaari séddale ku lay am, mooy mu nekk mufrad wala mu nekk murakkab. Bu nekkee mufrad nag maa laysa murakkaban, mooy loo xam nekkul murakkab, comme lu ne Muhammad ak Saïd ak Ali. Su boobaa moom kem ni mu ñëwee ci jumla bi rek lañ koy i'raabe. Nga xam ne bu nekkee mufrad, bu dee jaa Muhammadun marfuun bi damma, raaytu Muhammadan mansubun bi fatha, marartu bi Muhammadin majrurun bi kasra. Nga xam ne kon xasaba mawqihi fil jumla, kem ni mu ñëwee ci jumla bi rek noonu lañ koy i'raabe. Bu dee murakkab nag dafa am ñetti façon, ñu daaneel audio bi ci ñëwaat ci anwaa'ul murakkab. Bu dee murakkab dafa am lu ñu tuddee al murakkab idaafi, mooy ma takawwana min mudaafin wa mudaaf ilayhi, comme lu muy Abdullahi ak Abdurahman. Kooku nag yu'rabu al juzu al awwal minhu asaba mawqihi fi l jumla wal juzu thani yalzamu al idaafa. Maanaam jusul awwal bi dañ koy i'raab comme ni ñëwee ci jumla bi. Masalan boo nee jaa Abdullahi ngay wax, waaye boo nee Abu Quhaafata ngay wax. Foofu nag nga xam ne jus um ñaareel mudaaf ilayhi la. Léegi mudaaf ilayhi nag benn mu nekk majrurun bil kasra wala mu nekk mamnu min as-sarf, ñu jaare ko ci fatha. Loolu moom Ibnu Malik leeral noonu la ko. Li tax mu indi ñaari baat yi ne jaani Abdullahi, abdu gi dafa nekk mudaaf moo xamante ne bii dañ koy rafaa ci damma, di ko nasab ci fatha, di ko jare ci kasra. Waaye wa abu da nekk mudaaf moo xam ne dañ koy rafaa ci waaw, di ko nasabi ci alif, di ko jare ci yaa. Kon ci anam gi mu dikkee rek noonu lañ koy i'raabe. Waaye Quhaafata nga gis laahi gi ci Abdullahi dañ koy jarre ci kasra daa iman, waaye Quhaafata moom dañ koy jarre ci fatha ndax mamnuu min as-sarfi la. Moo tax wa raaytu Abdallahi wa aba Quhaafata wa maratu bi Abdillahi wa abi Quhaafata. Nga xam ne Quhaafata foofu daa iman majruur la, walakinahu majruurun bil fatha li annahu mamnuun min as-sarfi. Kon ñaari xaala yooyu la am, mooy mufrad bi dañ koy i'raab ci kem ni mu dikkee ci jumla bi ba xam faa'il la wala maf'ul la wala majruur la. Waaye itam bu dee jumla moom su boobaa bu dee murakkab ak mudaaf ak mudaaf ilayhi, comme niñ la ko waxoon, jusul awal day nekk dañ koy i'raab comme xasab mawqi fi jumla. Léegi nag bu dee al murakkab masji moom mooy ma takawwana min kalimatayni rukkibata wa ju'ilata kalimatan wahida, nahu xadara mawt wa mahdi yakrab. Nee nañ la i'raab moom dañ koy i'raab mamnu min as-sarf. Mamnu min as-sarf nag day rafaa ci damma, di nasab ci fata, waaye ji jarra ci fata. Masalan bu fekkee lu mel ni ki baala bakka, nga ne haasihi baala bakku, raaytu baala bakka, marartu bi baala bakka, nga xam ne da nga koy nasab ci fata. Wala nga ne haasihi xadara mawtu, raaytu xadara mawta, nadartu ila xadara mawta, nga xam ne su boobaa itam da nga koy jarre ci fatha ndax mamnu min as-sarf la. Waaye su fekkee nag maxtuuman bi wayhi la, fa yubna ala al kasri, comme lu mel ne jaa siiba wayhi, raaytu siiba wayhi, marartu bi siiba wayhi, daiman mabniyun ala al kasri isa kaana maxtuuman bi wayhi. Bu fekkee dafa nekk maxtuum bi wayhi moom dañ koy binaa ci kasra, binaa lañ koy def, mais kenn du ko jar. Bu dee al murakkab isnaad yi nag moom ba tey xukmul i'raab yi moom day dugg ci jumla rek, su boobaa dañ koy i'raab bil xikaaya. Masalan bu fekkoon benn waaye la bu xoromu ñu tuddee ko zaydul muntalixun, wala loo xam ne murakkab isnaadi lu mel ne taabatu sharan wala jaadal xaq wala saaba qarnaaha, su boobaa dañ koy i'raab bil xikaaya. Masalan ci misaal ay yuxka ala aslihi qabla naqlihi ila alamiya wa yu'rabu i'raban taqdiriyan. Dañ koy atte ci cosaanam rek avant ñu koy toxal ci alam, su ko defee i'raab ko i'raabu taqdir. Masalan bu doon jaa taabata charran, raaytu taabata charran, marartu bi taabata charran. Bu dee misaal awal da nga naan taabata charran faa'ilun marfuun wa alaamatu rafi addamma almuqaddara mana'a min duhuriha alxikaaya. Soo ñëwee ci raaytu taabata sarran, taabata sarran maf'ulun bihi mansubun bi fatxati almuqaddara mana'a min zuhuriha alxikaaya. Marartu bi taabata sarran ba xarfu jarrin, taabata sarran mabniyun Mam taabata saran majrurun bi kasrati al muqaddara manaxa min tuhuriha al xikaaya. Nga xam ne su boobaa moom dañ koy ihraab bil xikaaya, faaxilu marfun bi damma wa alaamatu muqaddar ala axirihi, kasalika mansubun bi fatal muqaddar ala axirihi, kasalika majrurun bi kasrati muqaddara ala axirihi manaa min zuhuriha alxikaaya. Kon loolu moo jëm ci lu aju ci aqsaamul alam bi itibaari lafdihi wa kadhalika wa isticmaalihi wa xaalatihi al i'raabiya bi itibaari lafdihi. Kon dañu yemandi foofu insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.